Mbokk yi, mbirum état dañoo xeex 10 at, muy 10 at yu méttee méttee métti, ñu ànd cee gëm-gëm ak dogu. Dañuy door matuñu woon 10 nit ci ab néeg. Yàlla di doxal, ñuy dem muy màgg di màgg di màgg ba tey mu weesu lii. Loolu nag li ñu ko may ilaa yow mi diin, bu ñu ko fàtte. Xam ngeen lu ñu ko may? Dëgg ak dëggu, dëgg ak dëggu. Li ñu wuteeleeg politiciens yii di lappi lappi fële mooy dëgg ak dëggu. Kon ngalawaay bu àdduna dox ba ñu gëm ni ñun léegi dañoo war a dugg ci tappale ak naxe mbaay, parce que léeg-léeg ci suñu biir am na ñoo xam ne, rawatina bi ñu egsee ci nguur, jàpp nañ ni nag na nga def ba jot ci nguur du noon nga war a doxalee nguur. Dama ne la la andi fi nga nekk, boo ko fàttee, la la fay jëlee du dina la bett. Loolu moo tax bi ñu yegsee, li ñu njëkk a def ci état ay bu leen fàtte ni dañ ñoo fal ak programme président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, muy programme bu am solo. Bi ñu yegsee dañu ne programme boobu fokk ñu sotti ko, parce que booy tëgg programme te yegseegoo ci nguur, dina bëri information yoo xam ne yoroo ko, te information yooyu dafa am solo pour nga mun a mottali programme bi. Loolu moo andi bi ñu yegsee rek taxawal kuréel liggéey ci lu gaaw, daa di andi document bi ngeen dégg ñu tuddee ko Vision 2050. Nga xam ne li ko defar yépp, premier mot bi ba dernier virgule bi, doomu Sénégal ñoo ko defar, jéggaane wuñ ko bitim réew. Bi ñu defee programme boobu, tënk ko ci ay axe. Axe bi njëkk, ñu ne faw rek, te yàgg naa la wax ni réew mi problème politique, problème économique la am. Moo tax premier axe bi ñu ne faw ñu tabax une économie compétitive, mooy fexe ba am koom gu dëgër. Réew bu amul koom, la ca des mënul dox. Bu amul koom, social mënul dox. Bu amul koom, culture mënul dox. Bu amul koom, religion mënul dox. Bu amul koom, sport mënul dox, parce que loolu lépp koom moo ko téye. Réew bu la ëpp koom moo la gën a baax la loolu lépp. Sénégal nag, ba ñuy Sénégal ba léegi, problème koom la ñu am, mooy tabaxuñu koom goo xam ne koom gu dëgër la. Te koom gu dëgër mu nga commencé nga fexe ba sa mbay baax, sa càmm baax, sa napp baax, waaye li la Yàlla may ci ressource naturelle nga téye ko ci biir réew mi, ñu transformé ko ci biir réew mi. Loolu mooy premier axe bi. Ñu ne ñaareelu axe bi mooy lan? Ñaareelu axe bi mooy koom li koy tabax mooy li ñuy tuddee capital humain, mooy ay nit yu wér kéng, ba pare ñu former leen ba ñu am xam-xam, ba ñu xarañ. Ñaareel bi mooy loolu. Ñetteel bi ñu ne mooy lan? Mooy aménagement et développement durable. Parce que am réew boo ko bëggee tabax, benn mooy li ngay liggéey faw mu doon loo xam ne say sët ak sëtaat mun nañ ko fi fekk, mooy nga sàmmanteeg lu ñu tuddee environnement. Boo sàmmanteeg environnement ba pare, nga fexe ba réew mi développement bi ngay def waa réew mi yépp mën koo yëg, waaye mu bañ a doon développement boo xam ne ci benn gox la yem wala ci benn xeet la yem. Kon loolu li koy andi mooy ñu fexe ba équilibre am entre dëkku kaw gi, li ñuy wax zone rurale, ak dëkku taax yi, waaye lépp nag ñu tënk ko ci li ñu tuddee les pôles de développement bi nga xam ne le ministre Baba Balla Moussa mi ngi ciy liggéey. Ñu ne lan moo ci des nag? Troisième pilier bi mooy gouvernance et engagement africain. Lépp loo xam ne dafa jëm ci yorin gu sell, ndax xam ngeen ni principal problème mu réew mi ci wàllu gouvernance mooy càccum alalu réew mi. Nga xam ne ku fi musa toog yaag say ñoj danga sàcc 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 ba xamatoo loo def. Ñu ne loolu nag faaw ñu jëlee ko fi, waaye teg ci leneen, mooy ñun Sénégal dañoo duñu ab île, dañoo bokk ci continent boo xam ne Afrique la tudd. Dem te ci des ci Afrique demul dina jafe.
Ñu ne kon suñu engagement africain, il faut ñu renouveler ko, il faut ñu renforcer ko. Loolu mooy le panafricanisme bi nga xam ne moom la ñuy woote. Waaye mbokk yi, bi ñu defee lii ba noppi, il fallait ñu xam fan la ñu doore, lan la ñu fekk ci réew mi. Loolu mooy état des lieux bi ngeen dégg. Waaye bi ñu defee état lieux bi ba mu pare, daaw laa njëkk a def conférence de presse ne leen nguur gi fi jóge dañoo waxul sénégalais yi dëgg. Nguur gi fi jóge dañoo dem lebal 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 leb, waaye jël li ëpp ci leb wala lu bari ci bor boobu nëbb ko ba feeñul ci suñu comptabilité publique, feeñul ci suñu budget. Loolu amul lu ko gën a garaaw ci àdduna. Loolu haute trahison la. Xam ngeen li ñuy wax haute trahison? Parce que bàyyil nañ ñu fi situation boo xam ne ba suñuy sët ak suñuy sëtaat dinañ nekk fi di daw di fay bor boo xam ne ñoom ñoo ko làqoon. Ñu ne kon nañu defar état des lieux. Bor bi tey nee nañu ëpp na 130% ci PIB. PIB mooy alalu réew mi, c'est-à-dire bu ñu dajalee li ñu am ci alal yépp, ci mbay mi, ci napp gi, ci ressources naturelles yi, ci ay yépp facteur économique, boo ko dajalee ñu ne lan mooy PIB Sénégal, ñu ne ah war naa mat ay 30 millions, 30 milliards de dollars. Ñu ne loolu mooy suñu PIB, 30 milliards de dollars masalan suñ koy xaw a xayma. Ñu ne bor bi ñu dem lebi ñun dafa weesu loolu fuuf. UEMOA ne réew mu nekk waroo dépasser 70% ci sooy leb. Ñun tey ful nañ ko ñaar, 70% yi multiplier nañ ko par deux ci nguur goo xam ne puukare ak randal moo tax ñu leb loolu ci turu Sénégal. Tey kenn ku nekk ci ñun, ba ci xale biy doog a judd, ni ko Al Amin loo waxee woon, kenn ku ne ci ñun su ku nekk fii Sénégal war ngaa fay bor boo xam ne kenn ku ne individuellement ëpp na 1 million, war na mat 1 080 000 francs. Loolu la fi Macky Sall bàyyi ci bilan. Waaye li gën a garaaw mooy bor boobu daf ci bëri loo xam ne kenn xamul fu mu dugg ba tey jii. Dem leen ngeen lire rapport Cour des comptes. Bor boobu ay centaines de milliards yoo xam ne ñoom jaaral nañ ko ay circuit extra budgétaire, waaye ñoom ñoo ko séddoo ndax duggul ci njëriñu réew mi. Ñoom ñoo ko séddoo parce que duggul ci alalu réew mi. Lii mooy héritage bi nga xam ne ñoom bàyyi nañ ko fi. Dafa am loo xam ne nag kenn dootu ko nangu ci réew mi, parce que bëgg a lëndëmal askan wi. Chaque jour nit jóg dem taxaw ci télé bu ko neex ne bor bi ñuy wax amul. Ku ko waxati dañ ko war a fëgg ci kaso bi. Ku ko waxati dañ ko war a fëgg ci kaso bi. Ndax nag yabaate mi ngi commencé am ci mbir mi, ah sàcc alalu réew mi ba pare ñëw naan bor bi amul. Maa ngi ñëw ci justice, maa ngi ñëw ci justice, maa ngi ñëw ci justice. Bor boo xam ne daaw bi ma ko waxee, ñoom ñëpp dañu ne waxu politique la. Cour des comptes ñëw daa di firndeel ni bor bi lu am la. Fonds monétaire international, Banque mondiale, BCEAO bii nga xam ne moom la ñu bokk ñun ñëpp muy suñu banque, ñëpp dëggal ni bor bi am na. Taxaw firndeel ko. Ay nit mën a taxaw fii Sénégal parce que nee nañu liberté d'expression la ñu am, ne bor boobu amul. Ku ko waxati dañ ko war a fëgg ci kaso bi. Kon ñun dañu ne lii biñ ko constaté tey, ñi ngi toog ak waxtaan ak ñiñ ko sekk ak yéen ñëpp. Dégg ngeen ba mardi bi passé wala ba vendredi bi, FMI mi ngi woon fii Sénégal, ñuy waxtaan ak ñoom ci mbirum bor bi. Waxtaan gi jafe na parce que réew bu toll fii, lañ lay proposer ci solution mooy li ñuy tuddee restructuration. Léeg-léeg loolu lañ lay proposer, mooy bor bi diis na diisaay boo xam ne sa askan mënu koo fay.
Kon lañ ko mën a remplacer mooy da ngay nangu ñu considérer ni sa réew mënatul dem, daanaka défaut am na. Léegi nag bor boobu ñu xool ni ñuy dajalee partenaires yi, partenaires multilatéraux, partenaires bilatéraux, ñu dajale ñépp, ñu ne léegi Sénégal mënatul, mënul fay boram. Te loolu conséquence bi ci njëkk mooy bu ñu constaté ni Sénégal presque réew en faillite la, dootuñu am accès aux marchés internationaux pour lever des fonds, marché bi day tëju, partenariat public privé dina la jafe, banque multilatéraux yi, banque multilatérale yi ñu jëflanteel ñëpp dinañ ñu yóbbu en procès pour ñu fay xaalis bi nga xam ne mooy bor bi ñu nëbboon. Lii la ñu fi Macky Sall bàyyi, la ñu fi APR bàyyi. Ñooñu tey est-ce que am nañu war nañ leen bàyyi ñu ne ci réew mi di lappi lappi ak di wax? Parti bii dañ ko waroon tas parce que parti criminel la, amatuñu seen place fii ci Sénégal. Décret la ñu war a jël tas parti bii parce que amuñu place seen Sénégal. Ndax parti bii, ndax lii ngeen gis nii, lii rek lañ doon xeex bi ñu nekk opposition. Lii moo tax ñu rey ay nit ñoom, lii moo tax ñu torturer ay nit, lii moo tax ñu tëj ay nit, lii moo tax ñu yàq ay activité nit. May rendre hommage encore aux victimes, di leen fàtte ni le 28 novembre incha allah daje bi may organiser Grand Théâtre, daje la boo xam ne victimes yi la ñuy waxtaanal ci li nga xam ne mooy li fi xewoon ak fi ñu jëm incha allah. Mbokk yi, bi lii amee ñun la ñu waxtaan ak suñuy partenaire mooy bëgguñu restructuration parce que loolu gàcce Sénégal la, donte ñoom ñoo ko def, ñoom ñi fi jóge, waaye loolu gàcce Sénégal la. Mooy ci kanamu àdduna bi yépp nee nañu Sénégal c'est un mauvais élève bu leb xaalis luubal ko mënu koo fay. Ñun nag li ñu leen wax mooy fii dëkku ngor la, fii dëkku dignité la, fii dëkku fierté la, et que le peuple sénégalais sera à la hauteur. Le peuple sénégalais prendra ses responsabilités parce que nous avons accès au marché. At ak genn wàll ngi nii jotuñu ci FMI, jotuñu ci benn partenaire bilatéral bu tax ñuy wax, te teewul ñi ngi fay bor bi, ñi ngi fay salaire yi, ñi ngi góorgóorlu. Le peuple sénégalais est un peuple digne. Loolu moo tax ñu dem tëju liggéey andil leen le plan de redressement économique et social. Plan boobu nag ay sacrifice la ñu laaj sénégalais yi. Man maa leen woo ci ndigalu président Bassirou Diomaye Faye, ma dem tëju def li may liggéey ak équipe yi, jox ko ko mu valider ko, ma xam ni am naa sañ-sañu taxaw devant les sénégalais. Ne leen je vous demande un sacrifice. Le sacrifice, c'est sur 2 ans, c'est sur 3 ans. Je sais que vous accepterez ce sacrifice-là. Loolu moo andi le plan de développement, le plan de redressement économique et social. Ñu defar ko ci lan? Ñoom gannaaw bu ñu yàqee réew mi, bu ñu bëggee saboter dañ naan ñooy ñoom ñi ngi réclamer sénégalais yi ay lempo. La ñuy réclamer sénégalais yi moo gën fuuf ñu dem ñu ne restructuration la ñuy def. Ñu seet nag ànd ceeg yërmande, seet ay domaines yoo xam ne du domaine yoo xam ne domaine yu vital la. Ñun defuñu taxe ci ceeb bi, defuñu ko ci diwlin bi, defuñu ko ci suukar bi, defuñu ko ci loyer yi, defuñu ko ci courant bi, defuñu ko ci ndox mi. Waaye ñu ne nañu seet loo xam ne du nécessité ci Sénégal, ki koy def du nécessité ci moom. Waaye ku dem xoos Yàlla may la nga gañe, ñu ne lool nga gañe nag, xanaa di nga ci jox tuuti réew mi ñu mën a tabax ay hôpitaux, mën a tabax ay jàkk, ay yoon, mën a tabax yóbbul nit ñi courant ci àll bi. Loolu mooy le plan de développement de redressement économique et social. Loolu fi ñu ko jiitee mooy yan sacrifice, yan effort la ñuy def ci réduire le train de vie de l'État. Yàlla xam na ni budget 2026 bi man maa def arbitrage budgétaire bi. Dañoo dagg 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 séminaire, atelier, voyage, lépp laa dagg.
Jënd ay oto, jënd ay lii, lu ci bëree bëree bëri loo xam ne defaguñ ko woon, dañ koo dagg pour mun a def des efforts yoo xam ne ci état bi la jóge. Te état effort yooyu lu ñuy continuer la, ndax dinañ taxawal benn comité boo xam ne comité des économies budgétaires la. Liggéeyam yépp mooy jël budget bi ligne par ligne, di xool bépp dépense xam ne c'est pas nécessaire, ñu dagg ko, delloo ko ci effort bi nga xam ne moom la ñuy laaj amee. Dinañu taxawal centrale d'achat boo xam ne lépp loo xam ne yàq la woon ci njëndum état dinañ ko mën a régler. Kon bëri na effort yoo xam ne tey lu ñu taxawal la ci mbirum état, ba état bi la muy doxal mooy lépp strictement li nga xam ne ay soxlaam la. Ñu ne kon bu ñu defee loolu ba noppi, mën nañu wëlbatiku ne dañuy demander waat ay effort yoo xam ne day jóge ci peuple bi. Mooy loolu ma leen wax, bu dee laaj nañ ko ci PMI beeg ñu demee noonu, ñu ne am na loo xam ne ci transfert d'argent nañu xool luñ ci mën a jël as tuut. Ñu ne muqi mi, tabac beeg yooyu, naka lañ fay jëlee as tuut, ak li nga xam ne mooy boisson alcoolisée bi, sàngara bi, nañu dagg li ñu war a dagg, ak yeneen yi nu mel. Loolu buñ ko dajalee, am nañu yaakaar ne ci 3 at yi war nañu mun a mobiliser gën saa tuuti 6 000 milliards yoo xam ne dina permettre ñu fatt bunt yooyu nga xam ne ñoom bàyyi nañ ko fi. Loolu mooy effort bi ñu leen laaj ci presse bi. Waaye nag, est-ce que jaadu na ñuy demander effort askan wi te ñi nga xam ne ñoo dugal askan wi ci nguute bi ñu bàyyi leen ñoom ñu dem seen yoon? Est-ce que loolu jaadu na? Est-ce que loolu jaadu na? Xam nga justice lañu wax. Am na nag ay politiciens yu raté complètement di essayer def récupération de votre victoire.
Ñun ñoo constitué parti politique, ñun ñoo am récépissé le 10 juin 2024, ñun ñoo nekk ci 46 départements yi ak 14 régions yi, ñun ñoo nekk ci diaspora, ñun ñoo nekk 4 at ñuy taxan, te ba ñu taxanee ba léegi masuñu taxanal suñu bopp. Loolu dama bëgg sénégalais jàpp ko. Donc képp koo xam ne da nga yaakaar ni Abdourahmane dafay waxal boppam, wala Abdourahmane dafay taxawal boppam, wala Abdourahmane dafay taxanal boppam pour wut lu mu amal boppam, juum nga. Duñu ko jàppe kenn, parce que ba ñuy taxani di wut ba léegi mësuñu sànnil carte suñu bopp. Ñeneen rek la ñuy sànnil carte, parce que dañu jàpp ne ñeneen ñooñu ñooy ñun. Dañu jàpp ne As mooy Joomaay, Joomaay mooy As, moo tax ñu continuer di liggéey liggéey boobu, te loolu ci la ñuy continuer. Dund mooy président de la République Diomaye Faye wax na ko, ma feddali ko, moom il n'est pas le président d'un parti, c'est le président du pays. Les questions de justice sont importantes, waaye war nañoo mën a baale. Tekkiwul na nag du ñu def justice. Dinañ dem justice ba mu jeex, waaye justice boobu mënul tax ñu jël benn sénégalais teg ko ci beneen sénégalais. Dëkk bi toll na ci niveau de fracture boo xam ne kër goo dugg, dëkk boo dugg, nit ñi am nañu haine. Nit ñi, li may wax souvent, ñu ngi macérer les rancunes et les rancœurs. Dafa jot pour ñu am dëkk boo xam ne dafay décoller, génn définitivement de l'espace des pays les moins avancés, ñu baalante, jéggalante ci yeneen yi. Ku ci nekk nag au niveau individuel mën nga réclamer yaay baale, baale woo. Loolu c'est une responsabilité individuelle. Mais la responsabilité du président de la République, et je pense et je l'appelle à prendre ses responsabilités, et je sais il est en train de les prendre, mooy bëggul dëkk boo xam ne dafa féewaloo. Mënuñu nekk Sénégal dëkk boo xam ne da ngay ñëw régime bi gagné, nga nekk opposition, boo ñëwee opposition nga fayu ci ñi ci nekkoon. Après boo paree ñi nga xam ne ñoo lay remplacer fayu ci yow. Mais ba kañ, ba kañ, ba kañ, ba kañ?
Nee nañu temps yi ñun la ñuy booleeg askan wi ne ñun vengeance lañu bëgg a def. Vengeance, kuy def vengeance doo dem ci tribunaux yi. On ne fait pas de vengeance devant les tribunaux. Waaye gars yi, bu dee vengeance am na, vengeance balaa muy am day fekk nit def dara. Kuy wax vengeance rek dafa fekk nga def dara ba pare. Ñoom waxuñu ni persécution la de, waxuñu acharnement la de, dañu ne vengeance. Alquran ci boppam dafa ne bu la nit defee am nga sañ-sañ fayu ñu tolloog lim la def. Boo baale nag moo gën, boo baale nag moo gën. Kon ñoom Fi ma waxee rek ci dégg-dégg, ci dégg, xam ngeen fi ma waxee fan la. Dama fixé cadre global bi. Ñun fayantewuñu, dañu ne justice. Dërëmu askan wi ku ko jël def ko naka sudul noonu, ak ku faat bakkan fii ci biir askan wi ak yeneen yu ni mel, faw rek justice jaar ak ñoom fi mu war a jaar ak ñoom. Man de bu loolu amul, yéen ñëpp laay wax nag, bu loolu amul, bu kenn joxe dërëm ci presse bi, bu kenn fay impôt, bu kenn def dara. Bu loolu amul, bu kenn joxe dërëm ci plan de redressement bi, bu kenn fay l'impôt, bu kenn sonn, bu ñu woote ba ngeen uyu si. Parce que nag lii dafa yomba, te buñ ko bàyyee nag mun naa ne wax ni suñu biir dina am ñoo xam ne dinañ def lu ni mel. Faaw rek ñu def justice ba nga xam ne ëllëg kenn dootul ñeme def lu mel nii. Justice boobu nag ay magistrat moomuñu ko. La justice appartient au peuple sénégalais. Moo tax duñ ko bàyyee kenn, duñ ko bàyyee ab magistrat mu toog ni mu foog ni ci bureau bi mu tëju moo moom dossier yi, lu ko neex mu def ci. Duñ ko bàyyee ab avocat, duñ ko bàyyee président de la république, duñ ko bàyyee premier ministre. La justice appartient au peuple. Xaalis bu ñu sàcc peuple bee ko moom, et la justice se fera incha allah. Kon ñu ngi leen di demander ay effort, ndax effort yooyu moo ñuy permettre 2 at 3 at ñu teg Sénégal ci raay yoo xam ne ilaa yow mi diin, buñ ci boolee jub ak jubal ak jubbanti ak vision bi ñu am. Te loolu yéen a ko moom, yéen ndaw ñi, bu leen nangu kenn foqati loolu ci yéen, yéen a ko moom. Li fi xew bëri na. Tey déggante woon nañu ak yéen ba ñuy nekk ci opposition, ne leen faw rek li nga xam ne alalu réew mi la te ñu joxe ko ci anam yu dul yoon, ñu renégocier ko, téye ko suñu loxo. Bi ñu toogee ba léegi bokk na ci li ma gën a yitteel, ma ciy liggéey ak comité bi nekk primature, di ci rendre compte président de la république. Te mun naa leen wax ni loolu waxtaan spécial bu may def la bu jotee. Ay milliards yi milliards yi milliards la ñu delloosi ci loo xam ne ñoom joxe woon nañ ko ci anam gu dul yoon. Ma yëgal leen nag ni xam ngeen yàgg naa wax ci pétrole ak gaz. 2016 ma bindoon ci ab téere. Téere boobu bokk na ci leen merloo woon ba ñu dàq ma ci sama liggéey 2016. Mu amoon rapport boo xam ne inspection générale d'État defoon na ko ci jamono jooju. Yéen ñëpp déggoon ngeen jox rapport boobu, ma bindoon ko ci sama livre bi. Waaye ñu fexe ba rocci rapport boobu, muy lu garaaw a garaaw a garaaw, lu toll ni inspection générale d'État ñu rocci ab rapport inspection générale d'État bi nekk présidence de la République. Ay kàngam daje fa, ñu def liggéey boo xam ne bu mucc ayib, ñu dem retirer rapport boobu yépp ci circuit bi ba pare suul dossier ba. Ma leen di yëgal nag ni bi ñu toogee ba léegi maa ngi woon ci tànku rapport boobu. Rapport boobu ci kàttanu Yàlla jot naa ci. Rapport boobu am na ñoo xam ne dama ne lii ma wax nii, am na ñoo xam ne tey buñ ko déggee duñu nelaw fu ñu ne, ndax rapport bi la ca ñu nekkoon ci nguuru président Ablaye Wade def wax na ko ba mu leer naññ, waaye la ca waa nguuru Macky Sall def feeñal na ko ba mu leer naññ. Moo tax ma ne tey am na ñoo xam ne duñu nelaw, ndax rapport bi wane na suñu pétrole ak suñu gaz nga xam ne wax naa leen ko depuis 2016, ay Sénégalais yu bari wax ko ñu xeex ci. Rapport boobu wane na naka la ñu def ba sàcc suñu pétrole ak suñu gaz joxe ko ci anam goo xam ne du intérêt réew mi. Bind naa nag bi ma ko jotee, bind naa président de la République jox ko benn copie ci rapport bi.
Wax ko nag lañ ci war a def te dinañ ko def. Mooy faw rek justice def liggéeyam ba ñu jaay suñu pétrole ak suñu gaz ñëw layoo ak sénégalais yi. Waaye rapport boobu war nañoo may ñu toogaat ak ñi nga xam ne tey ñoo yor suñu gaz, ne leen liñ leen joxee mbir mi baaxul, faw rek ñu toogaat dellusiwaat ci géew ñu waxtaan ba intérêt Sénégal ñu sauvegarder ko ci lii. Mu des nag yeneen yi nga xam ne am na yëpp ngeen gis ko. Yéen ñëpp xam ngeen ni tappale ñu def ak caaxaan yi ñu def ba empêcher sama candidature man Ousmane Sonko, ña ngi ko teg ci rapport bi ma waxoon IGF def ko ci li jëm ci Mame Mbaye Niang. Ñoom ñëpp ñu ne rapport ba amul. Ki ñu jàpp démb def ko bracelet électronique, ban rapport lañ ko jàppee? Rapport bii lañ ko jàppee. Yàlla du seetaan lu dul dëgg. Rapport boobu tey mi ngi ci table procureur du pôle financier, mi ngi ci table le président du collège des juges d'instruction. Ci rapport boobu la ñu convoqué Pape Malick Ndour. Ci rapport boobu la ñuy wër Mame Mbaye Niang mi dem làqatu ci Canada. Ñoo ne woon rapport boobu amul. Cour suprême, conseil constitutionnel, cour d'appel, ñëpp daje def complot pour mu bañ a nekk candidat, ne rapport ba amul, te rapport boobu ci la ñuy tëjee ay nit tey. Lan moo gën a ruslu lii ci réew mu mel ni Sénégal? Lan moo gën a ruslu lii ci réew mu mel ni Sénégal? Te les mêmes ñoo fi toog ba léegi, jàpp ni mun nañu wéyale seeni complot ak seeni tappale. Waaye bu ñu yaakaaree nañ leen ci seetaan, loolu jeex na ci Sénégal. Kon ñun justice lañu wax. Tappalekat yi génn naan ay vengeance ak pardon, lu ñuy pardonné? Lan la ñuy pardonné? Ñi ko wax ñépp mooy ñoo xam ne démb ñi ngi taxawoon jàkkaarloo ñu di ñu xeex. Tey ñu fat leen ci pouvoir, ñu ne ñoom ñooy nax, ñooy góorgóorlu pour nax président Bassirou, pour ber ko ne ko bul topp Ousmane parce que Ousmane dafa bëri ay, Ousmane vengeance sa bëgg, Ousmane. Ñooñu amuñu place suñu biir, waruñu exercer responsabilité suñu biir. Ñooñu duñu waa Pastef, ñooñu duñu patriote, ñooñu duñu allié bu sincère. Am nañu ay alliés yu sincère, ñi ngi fii toog ci bâche bi. Am nañu ay alliés lu loyaux, ndax allié bu loyal du seet nooy tàqalee Sonko ak Diomaye. Kooku seytaane sax moo la tane. Ñooñu baaxuñu ci réew, baaxuñu ci gouvernement, te dañ leen ci génne bu soobee Yàlla. Mbokki patriote, nit ñi balaa ñuy sànjaafu Pastef nañu xoolaat seen bopp bu baax, ndax ñaar ñi bokk ci ñun ne ci ñun lañu bokk, du ñoom ñaar rek, waaye ñaar ñi ci gën a fës gën cee sonn am nañu problème ak jub jubal jubbanti. Kenn ki rapport IGE bu épinglé na ko ci lu ëpp 2 milliards ak quelque, te bind naa président de la République wax ko ne ko kii mënatul nekk si ñun parce que mënuñu jàpp ay nit di leen tëj ba pare moo am ñoo xam ne rapport épinglé lañ ñu toog fii yor seen làmmiñ di wax. Ka ca des dañ koo dénk ab ministère. Ma dox ba gis ay mbir yoo xam ne yu tey xel la, gis ay njuuj njaaj ak ay pression yu ñuy def pour jàllale ay marché yoo xam ne yu surfacturé la. Ma ne kii duñ ko bàyyi ci ministère bi, looloo tax ñu randal ko beneen ministère en attendant ñuy auditer li mu def. Looloo tax ñu géll seen làmmiñ di wax, waaye léegi mu leer li ci kanam rawali bët. Ñun duñu ànd ak ku jubadi ak kuy randal ak koo xam ne dañ koo épinglé. Amuñu place suñu wet, dinañ fi jóge. Ma bëgg leen wax nag ni système bi ngeen xam ni moom lañ doon xeex, Système bi dañagu fi de. Patriotes yi, dama bëgg ngeen xam ne suñu combat tey lay door, parce que système bi mi ngi ci justice bi, ma nga ca administration bi, ma nga fépp foo nekkoon. Ñi fi newoon di def lañ di doon def ñoo fi nekkaat ba léegi, jëlee guñ leen fi. Te fi rek ñi ngi fi ci niñ fi nekkee woon, lu ñu liggéey suba ba ngoon jot, guddi ñu yàq ko. Est-ce que xam ngeen ni am na ñoo xam ne ña nga toog fële ci Cour suprême, du ñëpp nag, ne li ñuy def ci parquet financier, luñ fi liggéey suba ba ngoon jot, bu ñëwee ñoom ñu yàq ko fii ci suñu biir justice, parce que jàpp nañ ni ils ont des comptes à régler avec Ousmane Sonko. Du nguur gi de, seen problème yépp mooy Ousmane Sonko. Moo tax nag raxas dafa jot, raxas dafa jot, raxas dafa jot. Faw ñu raxas, teg fi des gens compétents, des gens sérieux, des gens engagés, parce que magistrat bu jub, magistrat bu jub, président de la République bu ko santee lu dul yoon, danaan ko defuma ko, waaye du tee liggéey bi mu war a def moom dina ko def, teg ko ci yoon. Ñun loolu la ñu soxla ci réew mi. Ñi nga xam ne ñoo doon comploter contre des candidatures, ñoom ñoo fi nekk ba léegi. Nag ngeen yaakaare justice changer dans ces conditions là? Raxas dafa jot, faaw ñu raxas suñu bëggee changer réew mi. Su ma ñëwee nag ci li ñuy tuddee opposition, ñun amuñu opposition. Lan moo fi opposition? Ñi war a opposé wu yëpp daw nañu génn réew mi. Démb dégg naa ci koo xam ne 12 ans nga diiri ci comme réew, tey ñemewoo taxaw ci biir réew mi, nekk fële di def ay vocal di ko envoyé. Bu amee fit day def liñ doon def. Ñun dañoo toog ci réew mi opposé wu, dañoo toog ci réew mi jàkkaarloo ak moom. Sénégal réewu teranga la, na ñibbisi. Dëkkul Maroc, fii la dëkk Mermoz, na ñibbisi. Waa Fatick namm nañ ko, waa Sénégal namm nañ ko, na takk fitam ñibbisi, moo gën taxaw naan ay le régime a déçu les Sénégalais. La seule personne qui a déçu les Sénégalais, qui est à la tête d'un système de prévarication, de corruption, de détournement de deniers publics, d'association de malfaiteurs, la seule personne qui a déçu et qui a trahi le peuple sénégalais ma nga Maroc toog. Kon ñun amuñu opposition. Ay saagakat la ñu jël, bàyyi leen ci réew mi, di leen jox xaalis pour ñu saaga, ak quelques organes de presse yoo xam ne ñooy relayer. Loolu moo fi am, mais opposition amu fi. Élection locale mi ngi ñëw dans un an, incha Allah. Jaar nañoo ak ñoom ci présidentielle, ñëwaat ci législatif. Élection locale, 90% la ñuy am, incha Allah. Opposition amul fi. Ñoom ñi yàq réew mi mënatuñu muusa ki waane ba Sénégalais yi gëstu leen. Du dañ ñëw dañuy manifester tey. Ana seen manifestation? 5 nit mënuñu koo dajale, te xaalis bu nekk la ñuy joxe pour mobiliser nit ñi. N'est pas patriote n'importe qui. Tàccu leen seen bopp, tàccu leen seen bopp. Donc ñun opposition de fuyards la ñu am. Ñee ña nga Canada, ñee ña nga États-Unis, ñee ña nga Maroc, ñee ña nga Émirats arabes. Kenn ci ñoom ñemul ñëw fii. Nee nañu ñooñu ñoo bëgg a jëlaat réew mi. Ñooñu ñun jaaxaluñ ñu. Le seul problème de Pastef ci Pastef la mën a nekk. Le seul problème de Pastef ci ñun ñii la mën a nekk. Du ma ci sori nag, ndax du waxtaanu fii. Ba tax nag mu des coalition. Nee nañu dañoo ñëw au pouvoir avec une coalition. Ma fàttali leen lenn: coalition bu baax, coalition bu loyal, du doon coalition rambaaj, du woon coalition fumiste, du doon coalition seytaane. Coalition bu baax, nu muy ràbbee lay def, lay xool nu muy defaree, waaye du doon du xool nu muy yàqee. Fii am nañ fay alliés yoo xam ne alliés yu baax lañu, ñu ngi nii, mënuma leen lim. 2019 bi ñu génnee élection présidentielle, ñu ngi amoon coalition bu tuddoon Jotna.
Coalition boobu moo porté woon la candidature Sonko président. Yéen a ngi koy fàttaliku. Waaye bi ñu paree élection boobu, bi ñu paree élection bi, toog 2020, Macky Sall commencé di convoquer benn benn, di essayer créer le vide autour de Pastef. Man maa jëloon sama responsabilité, informer le bureau politique, daa di def une déclaration publique ne Pastef bokkatul ci coalition booba. Est-ce que jàpp ngeen ni Pastef da war a génn ci coalition bi? Est-ce que jàpp ngeen ni Pastef dafa war a génn ci coalition bi? Est-ce que jàpp ngeen ni ko Pastef dafa war a génn ci coalition bi? Pastef du génn ci coalition bi. Xam ngeen ndax lan? 2019 ak 2024 bokkuñu. Politique laa leen di wax, déglu leen ma bu baax, ndax ñii dañuy lappi lappi rek, mais mënuñu politique, xamuñu sax politique. Gis nga politique bi àdduna sosoo ba léegi, gis nga politique bi àdduna sosoo ba léegi, une coalition se structure autour du parti majoritaire au pouvoir. Coalition pouvoir, parti au pouvoir moo koy defar. Doo ñëw ba egg si pouvoir, ñu bàyyi ay xuusma ñàpp yoo xam ne kenn xamul fu ñu jógee, ñu ne ñoom ñooy dem defar coalition autour du président Bassirou Diomaye Faye. La coalition sera structurée autour de Pastef les Patriotes. Ce sera une nouvelle coalition. Ñi bëgg yépp am na ñu fi nekk fii déjà sous la bâche. Am na ñoo xam ne seen option mooy fusion avec Pastef. Barkaati démb réunir na une quinzaine de partis politiques. Ñu ci bëree ngi fii. La ñu bëggoon sax mooy suñu ñëwee fii ci meeting bi, ñu annoncé ni ñoom fusionné nañu ak Pastef. Man maa leen ne nañ ko liggéey, togg ko ba mu ñor. Ñooñu mooy ñi bëgg a dugg Pastef. Pastef reste ce parti ouvert. Bépp sénégalais boo xam ne sa loxo set na, nga bëgg réew mi, am yéene ci ànd ak ñun ci jub, jubal ak jubbanti, moo xam citoyen ordinaire nga wala cadre nga, intellectuel nga, maire nga, député nga, ak képp ku mu munti doon, tu as ta place dans ce grand parti, ce formidable parti, cette machine qui s'appelle Pastef les Patriotes. Mais à côté de cela, coalition bi dañ koy continuer structurer. Lépp loo xam ne méngoowul ak suñu gis-gis, daañu tàqalikoog moom, na dem samp ndigg ndëndëm, ndax yàgg nañoo samp seen ndënd, mënuñoo am benn député, mënuñoo am benn maire, ndax amuñu benn poids politique. Ku yaakaar ni mun nga manipuler diggante Sonko ak Diomaye ba taxawal li ngay taxawal, li nga échoué sa carrière politique yépp nga ñëw récupérer ko tey, nax nga sa bopp. Te coalition boobu ma ngay fonctionner sous le leadership éclairé de kiñ ko dénk, muy coordonnatrice bi, muy la présidente Aïssatou Mbodj, qui est la seule présidente, la seule coordonnatrice de cette coalition. Il y en a pas une autre. Dégg naa rek ñuy ruumandaat ne am na benn daam buñ ko bëgg a jox, kooku mënul nekk suñu président coalition. Aïda Mbodj est la seule coordonnatrice de cette coalition et Pastef est le parti majoritaire de cette coalition. Ku bëgg a créer leneen nag, ku bëgg a créer leneen, géew politique baa ngi nii, demal nga créer ko. Li jëm ci parti bi nag, mbokki Pastef lay waxtaanal fi mu toll nii. Li jëm ci parti bi, Parti Pastef, kenn amul seen fay. Ñun waa parti Pastef, Sénégal ci boppam amul suñu fay. Kenn ku nekk ci yéen jàmbaar nga, macha Allah. Waaye Pastef dafa di parti boo xam ne dafa juddu rek taxaw dox, parce que may ñu ko fu mu jàngee toog, may ñu ko fu mu jàngee raam, may ñu ko fu mu jàngee taxaw. Dañoo juddu 2014, 2016 ñu commencé ñu attaqué, ba 2024 fitna bu ne ñu teg ñu ko. Looloo tax nag am na lu ñu war a defaraat suñu biir, am na lu ñu war a liggéey suñu biir, te loolu formation moo koy andi, communication moo koy andi. Pastef parti xam-xam la, parti xalaat la, parti production la. Wax naa leen léegi rapport IGE bi nga xam ne ça va changer tout. Rapport boobu dama bëgg ngeen dellu ci livre bi ma bindoon 2016, Pétrole et gaz du Sénégal, chronique d'une spoliation. Bu ngeen demee diggante page 104 ba page 154, bu dee taal ngeen lire livre bi yëpp, lii lépp waxoon nañ ko ci. Pastef parti xam-xam la, du parti saagante, du parti xaste. Bu leen tombé ci piège boobu. Suñu énergie yëpp léegi nañ ko orienté ci li nga xam ne ñu ngi koy liggéey, lii nga xam ne mooy situation réew mi, lii nga xam ne fa la ñu bëgg a jëm, nañ ko orienté ci loolu. Xam naa lii andi yenn problème yi, te loolu défaillance su justice la, ndax man maa njëkk a taxaw ne tolérance zéro. Ku fi ñëwati saaga koo xam ne kilifa la, baayu jàmbur la, doomu jàmbur la, jëkkëru jàmbur la, jabaru jàmbur la, nga ñëw toog naan sa café wax ko lu dul noonu, justice dafa war a def li mu war a def. Waaye ñii nekk ci justice dañ ko wëlbati contre nous. Xam ngeen niñ ko wëlbatee contre nous? Bu nit taxawee wax naka su dul noonu ci Ousmane Sonko, kenn du yëngatu. Ba njabootu Ousmane Sonko mer tontu, ñu gaawantu dem jàpp leen, doog a profité jàpp ñi ci des. Seen stratégie yépp mooy dem ba yéen ñii ñëpp ngeen ne jaratul défendre Ousmane Sonko, parce que ku wax ñu jàpp la, te ku saaga Ousmane Sonko duñ ko jàpp. Ñun xam nañu, duñu ay xale, xam nañu seeni pexe. Mais pour autant bu leen céder, parce que ñun xamuñu loolu. Ñun dañoo ñëw ci politique di yee Sénégalais yi. Birame Souleye Diop li mu doon wax di taal xelu Sénégalais yi, rawatina yéen ñi ndaw ñi, wax ci pétrole bi, wax ci gaz bi, wax ci fiscalité bi, wax ci budget bi, wax ci mbay mi, wax ci napp gi. Loolu la ñu mës a def. Looloo tax Sénégalais yi ñëw ci ñun. Nañu wéy ci loolu. Nañ koy defee nag ba ñu nekkee opposition, noonu lañ koy defee tey boo yoree nguur. Moo tax liñ leen di njëkk a ñaan mooy cette formidable énergie qui est là. Tey àdduna yépp bu ñu tiimee gis lii, dinañ xam ni Sénégal ñu ngi derrière le président Bassirou Diomaye Faye. Nañu xam ni Sénégal ñu ngi derrière le premier ministre Ousmane Sonko. Nañu xam ni Sénégal ñu ngi derrière le gouvernement. Loolu bu ñu perte ci temps ci wax ju amul solo. Waaye condition bi lenn la aussi, mooy il faut que la justice soit juste et fasse son travail. Bu dee ñi yor justice bëgguñu Ousmane Sonko sax, nañu def seen liggéey li loi wax. Loolu rek moo ci am solo. En attendant que ñi nga xam ne ñoo war a def li ñu war a def pour placer les magistrats qu'il faut là où il faut, parce qu'il y en a, ñu def li ñu war a ñu def li ñu def. Kon mbokk yi, Pastef du parti boo xam ne ku gisul, ku ñu joxul li nga bëgg rek nga ne gedd naa. Loolu du Pastef. Waxu nomination ak poste nañ ko wàññi. Kenn ku nekk mun na am ambition, waaye ngalawaay bu ñu Sénégalais yi jéppi ni ñu jëppe woon ñi fi jiitu ci nañ ma jox, nañ ma sédd. Li Sénégalais yi di xaar ci ñun mooy ñu wax leen dëgg ni ma ko defee. Li Sénégalais yi di xaar ci ñun mooy ñu wax leen situation réew mi, teg ko ci ay chiffres ak ay faits. Li ñu xaar ci ñun mooy ñu ànd ak ñoom ci sacrifice yi. Li ñu xaar ci ñun mooy ñu fixer leen un cap boo xam ne leer na ni dans 5 ans, dans 10 ans, fii la ñu bëgg a yóbbu Sénégal. Mbokk yi, Pastef du parti xaalis. Pastef du parti xaalis. Moo tax nag maa ngi dégg ay discours de temps en temps. Léeg-léeg ma réunir responsable yi, ñu ne ma wéy, nañu xam ni léegi nguur la ñu nekk, il faut ñu am xaalis, parce que nit ñi bu njëkk ba dañu daan yërëm, duñu laaj xaalis, mais léegi dinañu laaj xaalis. Sénégalais yi xaar ñu ci ñun ñu yor ay milliards di leen ko séddale. Sénégal li ñu xaar ci ñun mooy ñu réussir la politique agricole, ñu réussir la politique industrielle, ñu réussir la création d'emploi, ñu yóbbu courant beeg ndox mi fi mu war a dem. Bu ñu jëloon xaalisu réew mi yëpp di ko séddale sénégalais yi, te li ma wax amul benn sénégalais du ñu woteel. Waaye ñi fi jógee du xaalis lañu yoroon di ko séddale. Est-ce que sénégalais yi dàquñu leen? Te ñaare bu ma commencé dégg discours yooyu sama xel du dal, ndax loolu mooy yóbbu nit ci randal ak dëpp kees. Te ku fi dëpp kees nag, waa Pastef, ku fi dëpp kees, kuñ fi dégg nga dëpp kees, kaso nga jëm ak koo munti doon. Bu ñu bëggee am xaalis bu ñu politiquer, nañu commencé ci cotisation yi. Fii am na ñu am ndomb tànk te duñu cotiser, lank ne duñu cotiser. Ñu nommé le directeur, directeur général, ñu fal la député, nga ne yow doo cotiser, foo ko teg? Nañu commencer par cotiser. Ne soyons pas moins dignes que ces braves jeunes qui bravent le soleil, qui bravent les grenades lacrymogènes, qui se sont battus. Nañu am dignité. Commençons par les cotisations. Ñaareel bi, les Sénégalais de bonne volonté. Ndax yoon may na Sénégalais bu nekk, bu dee am nga nationalité sénégalaise, boo buggee cotiser nga ñëw cotiser, boo buggee joxe sa participation nga joxe. Meeting bii rek ay Sénégalais joxe nañu ay participation yoo xam ne ñii 5 millions, ñii 10 millions, ñii 20 millions, te ñun laajuñu leen ko. Loolu lu dagan la, suñu constitution may na ko, la loi de 84 may na ko, nañu dajale loolu. Mais alalu askan wi ba ko fa la tudd, nañ ko delloo fi ñu war a dem. Santuñu kenn, santuñu kenn nga naan damaa bëgg am base politique di dajji keesu état bi naan maa ngi dem politique yi, santuñu ko kenn. Loolu du Pastef. Kon ñii ñuy poursuivre actuellement, nga xam ne politique moo taxoon ñuy dajji keesu réew mi, te koo gis mu dajji keesu réew mi, bu dee 1000 la jël, 500 yi lay politique, 500 yi mu yóbbu ko ci ay banques étrangères ne xaar ma préparer sama avenir. Loolu dina fi jeex ci réew mi. Il faut qu'on neutralise le pouvoir de l'argent sale en politique. La politique est noble. La politique, c'est convaincre par les idées, c'est convaincre par le comportement, c'est convaincre par la droiture et l'intégrité. Mais c'est pas sàcc xaalis réew mi di ko dem distribuer nit ñi. Kon ñun waa Pastef nañu génn ci yooyu. Amul kenn koo xam ne fiñ la fal am nga fi loo xam ne mun nga defee loolu, amul. Ñi ëpp salaire ay 4 millions la ñu am, ay 4 millions 500. Boo ci dundee normalement, solo ci normalement, jàppale ci say mbokk, amoo fi ay milliards yoo génne di ko dem distribuer ji. Nañu waxante dëgg. Te xeetu politique boobu dafa war a jeex ci adduna bi, dafa war a jeex fii ci Sénégal. Nañu démystifier l'argent, mbokk yi. Xaalis du dara. Moo tax ñoom suñuy intoxiqué, dégg naa leen ñuy wax ay fonds politique ak fonds secret. Ku ci am fit na dem taxaw ci télé, ku ci am fit na dem taxaw ci télé ne premier ministre Ousmane Sonko, man diw sangam maa ne premier ministre Ousmane Sonko am na fonds politique 9 milliards. Ku ci am fit na ko dem def. Duñ ko mus a def. Ay nit lañuy yebal ci réseaux sociaux yi, ay compte, ay faux compte, wala ay nit yu nekk bitim réew ñuy wax lu dul dëgg, waaye kenn ci ñoom ñemewul taxaw fii. Je leur lance un défi ici. Fonds politique nag wala fonds secret ak nuñ ko mën a tuddee, ñun ñoo jëloon engagement bi. Gor nag ca wax ja, gor ca wax ja. Lan la ñu waxoon nag? Fonds politique yi, dem leen ngeen liiraat programme candidat Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Lan la ñu wax ci fonds politique yi? Ma liiral leen ko, ndax fonds politique yi ñu ngi ci wax. Fonds politique yi, ma liiral leen rek lan la ñu waxoon ci fonds politique yi, parce que ñun waxuñoo ak ñoom, ñun peuple sénégalais la ñuy waxal. Te man jomm naa lu ma mës a waxanteeg askanu Sénégal mu mën a tasewaat ak askanu ñu ne waxoo woon dëgg. Lan la ñu waxoon ci fonds politique yi? Te lii mooy li nekkoon ci programme Sonko président en 2019. Noonu lañ ko jëlaatee textuellement, dugal ko ci programme Diomaye 2024. Ñu ne woon: nous supprimerons les fonds dits politiques et les remplacerons par les fonds spéciaux votés par l'Assemblée nationale pour les opérations ultra sensibles. Nous soumettrons les fonds spéciaux à un contrôle spécifique et a posteriori par une sous-commission composée de membres assermentés. Lii la ñu waxoon. Ñu ne ban mooy délai réalisation bi? Parce que dañ ko dugaloon ci chapitre 1 programme bi. Chapitre 1 bi, lu mu wax? Pour une réforme profonde des institutions et un engagement au service de l'Afrique. Ci la ñu dugaloon réforme OFNAC, ci la ñu dugaloon la mise en place du pôle judiciaire financier ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Réforme nag, boo koy def, munoo ci premier jour mandat wala première année mandat nga def lépp. Moo tax ci programme candidat Diomaye dañ fa dugaloon mesure bu nekk ci ban délai lañ ko def. Mesure réforme fonds spéciaux yi, ci ban délai lañu waxoon? Yéen ñëpp génnewaat leen programme bi, ngeen wax ko Sénégalais yi ñu gis. Dañu ne délai de réalisation des mesures clés. Compte tenu de l'urgente nécessité de renforcer la prévention et la répression des infractions en matière économique et financière, la réforme de l'OFNAC et l'institution d'un parquet national financier seront engagées dès la première année de la présidence. Loolu def nañ ko, yóbbu nañ ko assemblée, voté nañu OFNAC, parquet pôle judiciaire financier commencé na liggéey. Donc loolu def nañ ko ci délai bi ñu waxoon. Ñu ne nag les autres mesures parmi lesquelles les fonds spéciaux seront effectives les trois premières années du mandat. Est-ce que ñu ngi ci trois premières années mandat yi? Est-ce que dépassé nañu trois premières années mandat yi? Commencé nañ ci liggéey. Man mii maa mettre en place un comité. Gannaaw bi ma ci waxee ak président de la République ba pare, lañ ci war a def nañ ko def, et les projets de loi seront déposés dans le délai bi ñu engagé wu ak Sénégalais yi sur la table de l'Assemblée nationale. Ñoom ñooñu nga xam ne nag ci fonds secret yooyu lañ doon tibb lu dul jeex. Moo tax am na ñetti fonds yoo xam ne ñetti fonds mi ngi ci rapport Cour des comptes. Premier fonds bi mooy bi ñu ne fonds de relance économique, nga xam ne diggante 2019 ak 2024 lu mat 3000 et quelques milliards lañ fa jaalale ci loo xam ne amul benn trace. Am na ñaareel bu ñu tuddee le PJS. Fonds boobu jaarale nañ fa lu ëpp 300 milliards yoo xam ne amul trace. Ak troisième bi nga xam ne fàtte naa tur bi, mais le troisième fonds. Donc ma ne premier fonds bi di li ñu tuddee compte de dépôt du trésor, compte de dépôt au trésor gouvernement, nga xam ne entre 2019 ak 2023, rapport Cour des comptes page 16 et 17 nee na jàllale nañ fa 1343 milliards. 1343 milliards la ñu jaarale ci compte boobu, lu amul benn contrôle, ñu saax-saaxee xaalis bi. Compte boobu, wax naa waa Cour des comptes, il faut ñu poursuivre liggéey bi, il faut ñu dem dërëm bu ne ñu wax ñu fan lañ ko dugal. Am na compte bu ñu tuddee Programme de défense des intérêts économiques et sécuritaires du Sénégal, le PDS, lu mat 300 et quelques milliards jaaral nañ ko foofu, mu ne France. Muy ñaareelu compte. Compte bancaire bi nga xam ne ñu ngi ko ubbi woon ci benn banque de la place moo dul tudd, ñu tuddee ko État du Sénégal relance de l'économie. Compte boobu ni mu tuuti tuuti, rapport Cour des comptes nee na retracé nañu 150 milliards, 157 milliards yoo xam ne ils l'ont géré de manière extra budgétaire. Yëpp ñu defoon ko ay compte secret, di ci lekk xaalis, di ci séddoo. Looloo tax ñu ne ñun bu ñu ñëwee, on va réglementer ces comptes là. Mbokk yi, Pastef bokkul ak benn parti ci Sénégal. Su ma nee bokkul ak benn parti ci Sénégal, mooy parti yi nga xam ne jot nañoo gérer réew mi. Duñu ñoom, ñoom duñu ñun, jegantewuñu. Te parti yooyu, sénégalais yi dootuñu mus a juum ba ñu dellu si au pouvoir, ndax ndëngte, njublang, nëbb dëgg, ñàkk gis-gis ak vision ak ñàkk priorité, Sénégal dootul voter pour loolu. Moo tax nag fi ma bëgg a daanelee sama waxtaan, fi ma bëgg a daanelee sama waxtaan, fi ma bëgg a daanelee sama waxtaan, nit ñi, yàqkat yi, li ñu yaakaar mooy jafe-jafe diggante président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Àdduna nag lu ne xaj na ci, waaye luy yàq du jóge ci man, te am naa njort ni du jóge ci président Bassirou Diomaye Faye. Président Bassirou Diomaye, bi ma koy proposé candidat, dama leen ne maak moom bëri na lu ñu méngoo ak lu ñu bokk gis-gis, am na it yoo xam ne bokkuñu gis-gis. Moom bi may tabb premier ministre, daf leen ne bëri na loo ñu bokk gis-gis, waaye am na ñu bokkul gis-gis. Kon loolu xam na ko, ma xam ko, te terewul ñuy ànd depuis kenn xamul kañ la. Loolu mooy suñu doole. Président Bassirou Diomaye, bi ma paree syndicalisme, ay nit ñëw gis ma ne dañoo bëgg a def parti politique. May leen man duma mus a def politique ndax dafa salte. Ñu dellu si wax a wax a wax a wax, wan ma ay texte, ma liir ko, xool réew mi ni muy doxee. Ma ne bu dee ñun ñii ñëpp nga xam ne ñu ngi liggéey ci état, jiital ci njub ak professionnalisme, bu dee ñun ñëpp ak ñi ne privé te am même qualité yi, ñi ne sur l'international te am même qualité yi, su ñëpp nee ñun duñu def politique, seuls les médiocres vont faire la politique. Kon nañu dugg ci politique bi. Waaye bi ma décidé dem, ñi ma njëkk a woo, monsieur le ministre Birame Souleye Diop, monsieur le maire Djamil Sané, madame la questeur Aïcha Touré, monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ñeneen ak ñeneen. Matar Sène moom bokk na ci ñëw woo ma, ñoom ñoo ma xëcc. Ñooñ laa njëkk a woo ne leen ah man de defe naa damay dugg ci politique, waaye gis naa ci yéen lu ma doy, su ma sañoon ngeen ñëw ñu ànd dugg ci politique. Président Bassirou Diomaye Faye ci parti bi la xamee politique, man mii ci parti bi laa xamee politique, ci parti bi la ñu màggee, moo ñu tette, lu ñu xam ci politique parti bi la. Amul leneen lu dul Pastef les patriotes. Pastef les patriotes, en 10 ans de combat fal na fi ay maire, te bu soobee Yàlla 2026 ñu def razzia ci maire yi incha allah. En 10 ans au pouvoir, Pastef les patriotes fal na fi ay député. En 10 ans au pouvoir, Pastef les Patriotes fal na fi président de la République. En 10 ans au pouvoir, Pastef les Patriotes am na une majorité confortable à l'Assemblée nationale pour gouverner. Léegi nag, xam nga politique, ku koy def na nga ñaan Yàlla may la gis-gis. Est-ce que xam ngeen li tax ma bañoon ni majorité Assemblée nationale duma ko séddoo ak ay alliés? Est-ce que xam ngeen lu tax? Alliés yooyu, malheureusement, soo jëlee décision yu mel noonu, dina am ay alliés yoo xam ne alliés yu baax la te da nga leen di mettre un peu à l'écart. Waaye li ma ci doon bañ mooy tey bu ma jëloon yenn alliés yi ngeen di dégg dugal leen ci ñu am ñu bokk ci majorité bi, kon tey ñi nga nekk Assemblée nationale di xool naka la ñuy suuxate, naka la ñuy gàllankoore, naka la ñuy affaiblir. Pastef a les moyens de gouverner confortablement. Président Bassirou Diomaye Faye soxlawul ay aventuriers de la 25e heure pour gouverner. Le peuple nous a tout donné, tout. Kon na dellu si ci parti bi, sës ci parti bi, ànd ak alliés yi nga xam ne c'est les alliés loyaux et fidèles. Doy nañu sëkk pour ñu def 50 ans au pouvoir fii. Doy nañu sëkk pour ñu def 50 ans au pouvoir fii. Kon message boobu lañ koy lancer. Gàllankoor moo tax teewul fii tey, waaye mënoon na fi teew. Te fii ak prochain ndaje bu soobee Yàlla, moom moo koy ñëw ubbi, ñu jox ko 30 minutes muy jàkkaarloo yéen, waxtaan ak yéen. Bu loolu weesoo, ñu libéré ko parce que fonction am mayetu ko mu jël ay responsabilités politiques. Loolu la ñuy wax ci biir parti bi. Di leen ñaax nag ngeen dem bindu ci liste électorale yi. Dem leen bindu ci liste électorale yi, ndax fi mel ni Touba Mbacké rek, Touba Mbacké gii rek, bu jeunes yi demoon bindu, man léeg-léeg damay ragal dem Touba Mbacké ndax xam naa fi ma toll waa Touba. Dama koy ragal sax léeg-léeg. Noonu la amee fépp ci Sénégal nag, noonu la amee fépp ci Sénégal. Su ma demee ziyaare Kaolack, gis ngeen ni muy mel. Su ma demee ziyaare Tivaouane, gis ngeen ni muy mel. Léegi sax damay ragal ziyaara religieux yi parce que su ma demee léeg-léeg dañ naan dafa ñëw fii soppi ko meeting. Ndaw ñooñu nag, dama jël misaalu Touba, nee nañ 400 000 électeurs la. Ndawal Touba bu ñu inscrire woon ñoom ñëpp rek, Touba am 800 000 électeurs. Bu ñu inscrire woon rek, Touba am 800 000 électeurs. Kon dem leen ngeen inscrire parce que la révolution est en marche malgré les difficultés de début de pouvoir. Et cette révolution va changer radicalement le Sénégal. Cette révolution va nous conduire fi nga xam ne moo ñu manqué woon depuis 65 ans. Cette révolution, elle est la vôtre, vous la jeunesse du Sénégal. Elle est la vôtre, vous les femmes. Elle est la vôtre, vous les agriculteurs, vous les pêcheurs, vous les transporteurs. Bref, c'est la révolution du Sénégal, pour les Sénégalais, par les Sénégalais. Nous allons lever tous les défis ensemble. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen souhaiter un bon retour chez vous. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.